Meilleur avec une moyenne de 20 points par match.
C'est beau.
Meilleur rebondeur. Bul fàtte rebond offensif, rebond défensif. Li mu mën def, waaw, gagné wunu. Waaw, d'accord, gagné wunu.
Démb.
Yàlla la, waaw, gagné wunu Côte d'Ivoire mën dóor.
Démb xam dafa mel ne match bi dafa metti woon de.
Dafa épuisé. Dafa sonn.
Ah, il était fatigué hier.
Dafa sonn, il est épuisé.
Parce que waaw, parce que gis naa ci statut yi ñuy wax góor gi.
Nit la moom dong. Ku yor bal saa yu playmaker bi yégalee moom lay xool pour jox ko. Su sampoo su laajee moom na ñuy jox. Moom mooy liggéey. Rebond offensif, défensif, lépp moom la. Nit nit rek la, nit du machine.
Dëgg la, dafa sonn.
Moom dong la, dafa sonn.
Sa doom ji daa sonn.
Boole ñu koy pressing di ko marqué fu nekk, ñii di ko dóor ay coude, ñii di ko dóor lu nekk, su jógee rebond ñu koy gaañ di ko conco ci faar yeeg lu nekk. Waaw, lu tax? Ah ah
Trop de lancer franc. Dañu raté lancer franc yu bari.
waaw, kooku kii ñoom ñoo liggéey adresse. Mais lancer franc, il faut nga liggéey adresse. Il faut nga liggéey adresse ba nga xam ne soo taxawee xool calculer waroo cee raté dara.
Waaw.
Ah waay, waaw, lancer franc moom kooku moom joueur day jóg taxaw di ko liggéey. Ah góor gi ñëwal ak jàmm daal di préparer. Waaw, ba qualification mondiale yi, mondial. Ñëwal préparer mondial, ñëwal liggéeyaat.
Incha Allah.
Ñëwal.
Non, mondial dañuy dem.
Waaw, mondial. Waaw, tu vas marcher ici à Dakar la tête haute. Soo demee États-Unis NBA la tête haute. Waaw, di nuyu waa États-Unis yëpp, fàttewuma kenn. Waaw, di nuyu nag ba Adja Mumi Sène. Adja Mumi Sène ma nga fa waa kër Baye Àlla Sène la, waa Ndànk Sène yi. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak borom këram ñoom Njaga Sène, fàttewuma leen seen Njaga. Kooku moom moo yor daayira soxna Maam Jaara Buso bi ca États-Unis, New York. Aka ñu laa mere Benoît, aka ñu laa mere.
Aka lu ma leen def?
Nee nañu ñoom dinañ la won ne man dinaa dem États-Unis.
Waa léegi man lan laa def?
Sama mbokk yi nee nañ ma demandé lépp lu jaadu ci yoon wi ñuy jaar pour demander visa, demander ko ba visa tege sa loxo.
Waaw, non, defal daaj. Waa léegi man lan lañ ma meree? Ah.
Sama mbokk yi nee na ma su visa tege sa loxo, su soobee Yàlla ak yonent bi Sëñ Tuubaa nga
Ah.
Man de booy demandé ji visa ñooy ànd, loolu bëgguma ko raté pour rien au monde.
dem. Nee na ma soo di nee na ma ni sama mbokk yi laa ne nee nan ma na visa ñëw, su visa ñëwee nga dem États-Unis.
Mais père neex quoi.
Barke borom Tuubaa,
Da ngay dem kay.
Dañoo mere. Man de xaw ma lan la waa si lan?
ak a ñoo mer. Ñoom ñëpp a mer.
Si lan?
Passe Covid moo leen téye, passe Covid ku nag vacciné wul doo fa dugg.
Ah, ba dinaa vacciné. Waaw, dinaa ñooy ànd vacciné ji foofu.
Passe sanitaire bi day bàyyi. Pape, vaccin damay bañ mu jeex parce que boobu ba léegi yaa ngi naan di nga dem.
Macky Sall ngi fi du jeex.
Yow boo déggee sa ku dee ku jege rek nga ni da ngay vacciné wu, bu déggee kii wee nga bàyyi.
Macky Sall ngi fi du kii. Waaw, Macky Sall ngi fi mu kii. Après man damay dinaa vacciné wu ji.
Père, demal vacciné wu. Ah oui.
Léegi suba ñu dem.
Dinaa vacciné wu ji.
Suba ñu dem wala?
Waaw, ah, di nuyu Modou Gaye suba dafa tembere négal tuuti.
Suba.
Waaw, di nuyu Modou Gaye depuis États-Unis la man daan boobu ak soxnaam soxna Fatou Kiné, maa ngi koy nuyu bu baax.
Kii dama ko bëgg.
Modou Gaye, di nuyu Abou Xollu, di nuyu Jili Fall, fàttewu ma leen yéen, fàttewu ma ci kenn, amul kenn ku ma ci fàtte. Maa ngi leen nuyu bu baax, leen gërëm, leen sant. Di ñaan nag sama sang bi nga xam ne moom moo fi bawoo di seen Cheikh Jëmb Fall, le xalif général des Baye Fall. Yàlla na ko sunu borom séddee ay tool ca àjjana ja, wanale ko ak maam Cheikh Ibrahima Fall ba aboori
Amiin,
Amiin yaa rabbi.
Jàll.
amiin.
Yàlla taxawu ko. Di ñaan tamit ñim fi bàyyi yëpp sunu borom teg ci loxo ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Yàlla def jàmm naka jekk te mooy amit. Di ñaanal El Hadj Mbaye Touré, màggal la ngi jub si, ma nga ca matt ma, maanaam day taxan. Waa ay otoom la yor, taalibeb Cheikh Issa Diène la, day taxan di indi. Moom matt mi dugg Touba nu koy xambee di ko toggee, moom moo koy taxan, moo koy indi, moo koy dugal Touba.
Ndeysaan.
Ay wax la de, waaw.
Macha Allah.
Des remorques lay jalonné ba plus d'une quarantaine de remorques, ku ci nekk sarse ay lobbu mu dugal biir Touba. El Hadj Mbaye Touré noonu lay def. Soo demee ba weeru koor, soo demee Mesere, kenn du togg, kenn du taltin, lépp ci loosam, kenn ñemew ko sax. Mesere weeru koor ngay ndugg wala ngay togg, déedéet, lépp ci loosam la gàccu. Di nuyu maa Ibra Diagne bu baax ak Fat Diagne, fàttewu ma leen, di nuyu ñëpp, fàttewu ma kenn. Sa soppe ba Buuba Bodian, way juram wu jigéen moo génn àddina tey jii, na nga ko doon saraxal.
Yaa ma koy waaw, effectivement maa ngi koy doog a yëg léegi.
Ba waa tey la 8 fan yi, tey nañ ko doon saraxal.
Dëgg la.
Waaw, di ko jaale ñoom Jo Mbay, ñoom Jo Ndiaye, ñoom Pape Mbay, ñoom Touro Dabo, ñoom Yanxoo ba, fàttewuma kenn, waa Trésor yam fa nekkaloon Ziguinchor ak ñoom ñëpp. Bouba Bodian, ñu ngi lay jaale sa way jur woowu, yàlla na la dëddoo jàmm ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Le champion Double Less, lu mu deful amul.
Ñii di def émission sax ci moom, del xool après l'enterrement, koo ci dégg muy def émission ku dul Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi, doo Ippo Ngaari, doo Cheikh Thierno Ndiaye, doo Ngagne Diagne, Bécaye Mbaye, li ngay xam ci moom du bari, ndax am na ci ñu xamul Arona Mané, am na ñu xamul Modou Pouy, am na ñu fekkewul lees ak Doudou Bakassar ca deret ju bari ja, am na ñu fekkewul lees ca Faas. Balla Gaye maa ngi la koy jaale bu baax, Muri maa ngi la koy jaale baax a baax, Mamadou Sakho maa ngi la koy jaale bu baax a baax, mu dëddoo leen jàmm, sunu borom xaare ko àjjana ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Sunu benn xale bu nekkoon tënk, bu nekkoon caayu géej, xuma la tudd, comme Moustapha Guèye, su ma sànni ngemb ba taxaw da nga naan Moustapha mu sotti la. Baye Mandione mii champion de lutte, baayam nañ ko tuddee, mi ngi doon liggéey La Rochette. La Rochette fii fi la Mandione Fall doon liggéey. Mandione moom lañ tuddee Baye Mandione champion, moom it moo génn àdduna. Yàlla def na mu jógee en Italie ñëw, bi mu ñëwee denc nañ ko démb. Di ñaan rek sunu borom xaaree ko àjjana moom Xuma Fall. Waaw, di ko ñaan bu baax a baax a baax, di nuyu ñëpp nag, di leen wax ne li may wax rek sama waxi démb mooy sama waxi tey. Émission laa bëgg, wala ngeen taxaw wax Bougane Gueye Dany mu jox ma Actunet, ma def live, mu xool Actunet bi, mu xool.
Waaw, loolu.
Na ma jox Actunet ma def live. Su ma joxul Actunet ma dem live, damay dem feneen.
Ñu tàqal la.
Damay dem, waaw. Na ma jox Actunet ma def live. Joxuma ak non, non, il est temps.
Foo jëm?
Non, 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 il est temps, mais non, non.
Eh, bu émission bi neex rek ngay sëmbaxal yow.
Déedéet, non, non, maa ngi soog a ñëw. Na ma jox Actunet ma def live.
Yow papa, yow arrêté, mais xanaa da ngay menacé naan wala ma dem.
Dama koy menacé.
Yow demoo di.
Dama jox sama émission.
Yow Actunet avec ou sans demoo.
Lan?
Yow man maa téye sa contrat te demoo. Man maay signé di.
Waaw, yow moom.
Waaw, yow demoo di. Da ngay xaar ba ma teew yeewi la. Kaay toog nii nga naan.
Cheikh Mouhamadoul Habib Mbacke ibnu Sëñ Abdoulahi borom dër bi, rakki Serigne Cheikh Mbacke le lion de Darou Rahman, lay nuyu bu baax a baax a baax a baax bu baax, di la sant, di la ñaanal jàmm ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Sëñ Moustapha Ndiagne, sëñ Ismaïla bu Daaru Khoudoss, maa ngi leen nuyu di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Sëñ Abdou Fatah Falilou, sëñ Abdou Karim, soxna Mambu So Tamba, maa ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax. Bintu Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke, maa ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Di ñaanal sëñ Modou Bousso, di ñaanal sëñ Fallou Bousso Tamba. Fàttewuma kenn, ñëpp maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu nag sama xarit ba Abdou Kandji, di ko ñaanal jàmm, di nuyu bu baax yaayam soxna Ami Sakho, Daaru Rahman gépp maa ngi leen ñaanal, di leen gërëm, di leen sant bu baax a baax. Sama sang ba Bay Bayar manal Koddu Ngoy, le trésorier de l'État, ak maa bëgg maam Ablaye. Ah, Waaw, waxoon ngeen yaa ko noonu jëndalal sa jaam bi.
c'est normal. Waaw.
Waaw, mu jënd ko costume, mu jënd ma costume, waaw. Bay Bayar, guddal fan rek, guddal fan bu baax ci barke borom Tuubaa.
Bu ma ko déggati ci sa gémmiñ.
D'accord. Boubacar Djiba depuis Thiaroye-sur-Mer, maa ngi lay nuyu baax bu baax a baax, di nuyu le doyen.